Guddi na ba pare. Yéene gi ñu amoon te sëriñ bi sàkk woon ko, dañ koy mottali. Mooy délégation yi fi ñëw, kenn ku si nekk ñu jox la bu dee 2 minute sax nga sànni ci kàddu, ñu bañ a guddal, 2 minute rek. Kon dañuy jox waa Dionewar sunu baay El Hadji Ibrahima Babacar Thior, incha Allah mu ñëw joxe kàddu waa Dionewar.
Rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen kilifa yi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Balaa ñuy commencé suñu wax, ñu jaale leen Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm jaamam. Yal na Yàlla yërëm ñi fi jóge ñëpp bi jaay seydil wujud wa alami suhud. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy wax nag di waxee ci turu waa Dionewar yi fi teew. Ñuy nuyu mbooleem dëkk yi fi teew ñépp, lu ko dalee Jolof ba ci Samba Dia, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax itam ñëw gi nga xam ne moom lañ fi ñëw, Yàlla bu ñu ko rëccu, yal nañ ko def ay ati at, te at bu nekk rek gën ba ca des, bi jaay seddul wu joot. Ñu ngi nuyu surafaaw yi fi teew, suñu sëriñ, suñu xarit Mal ay ni ay dara. Di nuyu itam surafaaw yëpp ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ndax alhamdulillahi rabbil alamin, def nañ ko fi, defaat ko fi. Di ñaan itam kilifa yi fi teew yëpp, Yàlla bu ko kenn wuuteeti, ñi ko wuute itam Yàlla na Yàlla xare àjjana bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu kilifa gi sëñ Samba Touré, di ko siyaara, di ñaan itam Yàlla yokk ay fanam. Nee nañu ñay duñ ko ñaanal yal na gudd fan, dañuy yal na rey bu yal na duñ ko ñaanal ak reyaay, dañ koy ñaanal yal na gudd fan. Waaye moom itam duñ ko ñaanal lu dul yal na wer te gudd fan, ndax bu guddee fan te wer, wax dëgg Yàlla ñëpp jëriñu, ndax lii rek wane na ko. Alhamdulilahi, waa Dionewar yi, Sëriñ Samba, xam naa ne ñi fi ñëw ñeenti góor lañ ànd si fekk si ñi fi teew, ànd ak juróom-ñetti jigéen, waaye waroon nañ ëpp loolu ndax dañu am xew ca dëkk ba. Moo tax ñi fi ñëw ñëw, ñi des des ca dëkk ba. Alhamdulilah, di sant Yàlla ñoom ñëpp, ñu di leen sant itam ci ñëw gi ñu ñëw, ndax sigg nañu waa Dionewar, ndax la ñëpp waruñoo mënuñoo ñëw, ñii ñooy ñëw, ñii des, ñi ci des desal leen ci gannaaw, ñi ñëw ñëwal leen. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Samba, ñu ngi lay ziyaara, waa Dionewar yëpp ñu ngi lay ziyaara, te xam ne cofeel bañ amoon ci yow démb moom lañ am ci yow tey, tey moom la ñu am ci yow ëllëg itam, ndax wax dëgg Yàlla wane nañ ko te ñu ngi koy jëfe. Ñu ngi sant Yàlla, di sant mbooloo mi yëpp, di sant waa adara bi nag, adara Seexna Ahmada Tidiane, xale Seexna Ahmada Tidiane, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax alhamdulilahi rabbil alamina, fu nekk ñu ngi fay yëngu, te fu ñuy yëngatu itam, alhamdulilahi rabbil alamina, yaatuwaay rek la fay indi ak barke ak warsak. Noo da tax alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, te di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu. Ñu ngi góorgóorlu nag, wax dëgg Yàlla, tax mu ngi yaatu, ndax lu ñu def tey, def ko ren, def ko dewen, def ko dewen jeeg, wax dëgg Yàlla mu ngi dem. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Jigéen ñi fi teew yëpp ñu ngi leen di sant, di wax ci suñu turu yaay yi nga xam ne jigéen ñi ki ko leen jiite mooy sa yaay, suñu yaay Xadijatu Fay moo jiite jigéen ñi. Ah, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di wax nag ci turu waa Dionewar yëpp. Alhamdulilah, sëñ bi ñu ngi wax sa njàmbaar ca ngoon ba tey, waaye ñun xam nañu ko parce que dund nañ ko ak yow. Njàmbaar boobu dund nañ ko ak yow, te moo am itam ku ko wax itam, wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg. Waaw, bañ ko dundee ak yow ba léegi, njàmbaar la ñu xam ci yow, Te njàmbaar la ñu gis ci yow, te moom ngay waxe, moom ngay jëfe. Te alhamdulillahi rabbil alamina, bugg nga ñépp xam, ñépp nag dinañ xam sa yéene yépp, Yàlla dina mottali sa yéene. Ndax innamal ahmalu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Waaw, Yàlla moom mooy mottali yéene yi, te Yàlla dina mottali sa yéene. Alhamdulillahi rabbil alamina, yal na ko Yàlla def. Ñu di leen sant yéen ñi ci taabal bi. Alhamdulillahi, woy yi neex nañ. Waaye neexaay bi rek doyul, barke bi moo ëpp solo, te barke na. Yal na la Yàlla gën a wéral baat yi, yal na Yàlla gën a guddal fan yi, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Sëñ bi, alhamdulilah, waruñoo guddal. Kon ñu ngi sant yéen ñëpp, yéen ñi wor taabal bi, yéen ñi wor géew bi, ñu ngi leen ronu tant bi yëpp. Yal nañ ko rono ni yowmal xiyaam ca àjjanatul firdaws, te na yal nag yal na yeex bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa jasaakumullahu xayran.
Yàlla Yàlla sàmm la. Imam Babacar Thior mi, wéy juróom bu góor moo dalal sëriñ bi sa Jonwaar, Jonwaar gu metti ga. Wéy juróom moo fatoon sëriñ bi di wéy juróom. Njabootam yépp ñu ngi kër Samba, sëñ Samba Touré. Ku xam Mouhamed Thior, ku xam sëñ Touré, xam nga Mouhamed Thior, kii mooy wéy juróom. Adama Sali nekk kër sëñ Touré, kii mooy wéy juróom. Sëriñ Samba, doomam bi mu tuddee sëriñ Mansour, sëriñam laaj Babacar Thior bi moo ko yar. Man nay wax ne ren jii la dégg olof, bi mu ñëwee fii la dégg olof. Dem nañ gàmmu Jonwaar, ñi koy wax olof dégguñu, ndax si Jonwaar ga mu yaroo. Kon kóllëre googu yàgg na, yàlla na Yàlla sàmm. Kon sëñ Insa Kébé mu jege, incha Allah, wax ci kàddu waa Samba Dia. Ki mooy kilifaam, da koy jox seen kàddu, mu wax ci kàddu waa Samba Dia. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Sëriñ bi, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp ci turi Samba Dia. Ànd si nañoo jigéen ñu bari, délégation bu mag. Ñu ngi ànd ak suñ ñaari kilifa yale toog, muy Mouhamad Ndiaye Taalube Seex ak Njom Ngay Sow. Ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax, di nuyu sëriñ bi lu bari, di sant encore suñu rak, suñu imam, muy Issa Kébé. Munuma ko ñàkk a tudd, ndax nit bu la booleeg koo xam ne boo xamanteeg moom rek njëriñ kese la ci àdduna ak alaxira, ci mbaaxaayam, ci lewetam, ci yépp. Barki demb rek maag moom wax nañ ci téléphone lu mot 2 heures de temps. Loolu mbaaxaayam rek la. Di gërëm ñi fi teew, surafa u yeeg ñépp, képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajoy biir ak yu biti. Réew mi doy na waar, mbir yi bari na, kenn mos la gis lii. Serigne Cheikh, maa ngi koy dégg benn jour muy wax, nee na li xew léegi mooy manipuler. Dañ lay manipuler ba sa bopp tourmenté ci yoo xam ne kenn xamul lan la. Nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, topp ndigal yi. Jaamu Yàlla rek moo fi am njëriñ. Lépp guddi goo fanaan te du guddi gi, perte nga, perte bu kenn xamul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, setam yaa ngi nii toog, yonent bi gën lépp ci lu Yàlla bind. Seydil Hajj Malik radiyallahu taala anhu, yal nañu ko Yàlla feyal, yal nañu Yàlla feyal Seydil Hajj Malik, yal nañu Yàlla feyal Seydil Hajj Malik. Sëriñ bi, Sëriñ Touré, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñun mbokk waa Samba Dia yépp yépp yépp, fii ba Jolof, ñépp a ngi lay ñaanal di la gërëm, ndax taxawaay yi mag ñi nga ne ci seen tànk nga ne. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu nee na boo duggee ci mbir mu yomb rek, boo yeboo nga génn, njëriñ newu ca. Lu yomb amul njëriñ. Lu baax day metti, ajana yombul, teraanga yombul. Yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla defal gudd fan, defal ñu wér gu yaram. Képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajoy biir ak yu biti. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal sutura àdduna ak alaxira, di ñaanal ñépp, képp ku fi ñëw, njaboot boo am, yal na ci Yàlla def barke. Di wax am na lu ngeen doon wax tey ci ngoon yépp nag, muy mbiri góor jigéen yooyu, yal na ci Yàlla musal nit. Dégg ko sax ci sa nopp musiba la, sakatuma di ko def. Lu xaraam la, lu bon la, rafetul, baaxul, santul Yàlla. Yéen ñii di woy, woykat yi, yal na Yàlla defal leen sutura.
Jaadu na sax ñu jox leen ay milliards, parce que nit fanaan na ci guddi goo xam ne du dara, amul njëriñ, di fay ay 30 000, ay nangam. Ma ne jàkka ji boo fii dugg, ñaata ngay paas? Di nga paas fay pour dem safara, jaru ko. Fay pour dem safara jaru ko. Kii kenn du la wax ne billet yi jeex na, wala da ngay dem, am na foo xam ne ci lambu ja da ngay toll moment yoo xam ne billet yi day jeex takk ci safara kese. Yal nañu ci Yàlla musal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla dëgëral. Kon Omar Ngalla Sène Ndaayaan, nga ñëw jox kàddu waa Ndaayaan, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo, di jël suñu nuyoo di ko teg si loxo sëriñ bi Cheikh Samba Touré, suñu sëriñ, mu tasaaral ñu ko si mbooloo mi fi teew yépp. Di yëkkati ay kàddu yi cant ak ngërëm ci turu xale yi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bu Ndaayaan. Di sant di gërëm suñu sëriñ Cheikh Samba Touré, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam. Amuñu fayam, Yàlla moo ñu ko mën a fay, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Comme ñu bëri ni ñu ko waxee, sëriñ bi Yàlla kese moo ñu boole. Depuis ñu xamante ak moom, réccu ñu dara lu cant Yàlla koo xam ne amul àpp. Di ko seedal ay mbokkam ci deret ñi xam ne ñooy dëkk Tëngéej ak ay dëkkandoo. Di wax ne Cheikh bi, depuis ñu xamante ca Ndaayaan, su ma juumul année 2002 wala ay 2001, 2003 ba léegi, ñu de ñu sant Yàlla bu baax. Ca Ndaayaan dañuy dëkk, ndax gis ne la mu fa liggéey ci diine bi ak ci tarixa bi. Ku la sampal daara, sampal la zawiya, desalatu la dara. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam. Fi mu bëgg yegg ci mission bi, Yàlla na ko fi Yàlla yeggale. Di sant aussi waa xadara xale Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bu Tëngéej ci taxawaay bi ñu am ci gàmmu gi. Macha Allah, dëgg la, xatoon na lool. Sëriñ bi fi mu ko programmé ak date bi gàttoon na lool, mais sant Yàlla. Comme li ñuy wax rek, ragal yëpp Yàlla la, mais sant Yàlla. Namoon nañu gàmmu lool, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax. Li ñu gis daal na xel, macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm si taxawaay bi, di ngeen jàppale sëriñ bi ba ñu réussir événement bi. Si kaddu Mamour Diop, nga santal ñu waa xadar bi yëpp, macha Allah, seen liggéey rafet na, ak waa daara ji ak yeneen xadar yi xam ne mooy fédération xadar Cheikh Ahmed Tidiane Chérif te sëriñ bi jiite ko, muy Jonwaar, Samba Dia, Jolof, Kirène, Ndaayaan ak ñëpp daal. Waaw, ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi xam ne ñu ngi koy taxaw si ginnaaw sëriñ bi, di leen jàppale. Di wax na rek ñu gën a góorgóorlu rek, incha Allah. Liggéey bi yombul, mais nañu gën a laxasaayu rek, taxaw jàppale sëriñ bi, mission bi xam ne sumb na ko, Yàlla may ko ci ndam bu kawee ay njortam. Ñun ñëpp loolu mooy suñu yéene, nekk ci ginnaawam, jàppale ko suñu mission bi xam ne mu ngi koy dox. Comme ni ñu ko waxee, xat-xat yi bari na, jamono metti na, waaye nañu am gëm-gëm, am pas-pas, incha Allah. Fépp foo xam ne sëriñ bi doxee dafa baaram, bu ñu àndee nekk benn, Yàlla mën def sutura, loolu ñu mën ko yeggale ak jàmm. Defe naa mbir mi yëpp loolu la. Xëy na peut-être gàmmu yeeg yooyu yëpp am na solo trop, waaye liggéey bi moo ci ëpp solo, te liggéey bi yëpp mooy sëriñ bi fii xam ne fa la ñu jëme, te muy Yàlla kese. Nañ si jàpp te Yàlla tax, nañ si jàpp te Yàlla tax. Waaw, di soññi ñëpp, di soññi sama bopp ci liggéey boobu. Loolu daal mooy kàddu yoo xam ne mënta woon ñàkk. Di gërëm ñi ma àndal, góor ak jigéen, jóge Ndaayaan, macha Allah, seen taxawaay rafet na. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëggal seen taxawaay. Ma lim ci ñenn rek, ñoom Moussa Ba ñu ngi fii, ñoom Moussa Sène, ñoom Moussa Thiom, ñoom Salimata Sène, ñoom Ndiaye Faye, ñëpp ñu ngi fi, ñoom Mariam Solo. Di lim samay soxna nag, bañ leen fàtte, ki jóge ba Thiès muy Aïssatou Cissé ak sama aawo Ramatoulaye Diop, ñu ngi fi. Su mu leen limul kat damay def penalty, donc sëriñ bi, il faut ma lim leen. Waaw, ngeen baal ma ak nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad nabi lumi. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew fii di ay kilifa, di lott lool ci taxawaay bi ñu taxaw ci kanam boroom xam-xam yi. Waaye nag di sànni ay kàddu rek yoo xam ne yi diggante ñoo ak sëriñ bi la, di leeral nit ñi nga xam ne ñoo teew fii, ki nga xam ne moo taxaw di wax li nga xam ne moom la ko sëriñ bi defal ci àddina, moom mënu koo fay, mooy ànd ak moom ngir jëmmi Yàlla rek, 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 rek. Muy daaka bi nga xam ne mi ngi koy taxawal ca Jolof, nga xam ne bu ñëwee dootuñu amati jàmm, dañuy taxaw temm ci lu ko doxal. Te ñu nekk ca bopp ba, man ak Ahmed Ndiaye mi ñu doon nekkoon fii te Yàlla yóbbu ko, mu doon taxawee côté Sagata, ma doon taxawee côté Daara Jolof. Fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nag di koo xam ne kenn la ci ñun. Kero bañ ko xamee ak léegi arrière tuñ ci ànd ak moom, ndax Yàlla kese lañ gis ci moom, te lu dul Yàlla moom jarluñu dara. Looloo tax ñu ànd ak moom. Moom ci jëmmi boppam, kero bi nga xamee ne njëkk naa koo xam, damaa jógee daara dikk, fekk xaw ma booba kuy Samba Touré sax, waaye dégg naa rek ci rajo daara bi ñu naan fe nga xam ne moom mooy daaka ja, dañ fay def turu Yàlla, di fa wàcce alxuraan, di fa def ay sikkar daal. Man ta ma ne lii daal man duma ko wuute mukk. Te man boobu Yàlla xam ne ne xaw ma sax kuy sëñ Samba. Jóge waaxu keroog ba ma demee ba yegg, la ma fa fekk di dëgg, ma ànd ak ñoom ci liggéey bi ba mu yàgg. Moom bi mu génnee mu ne: "Alsaan, xanaa kii sa gan gi la?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ah, kii de mu ñëpp meloon ni moom." Fi saasi damaa jël micro bi ne ko: "Bu ma fi fekk doon dëgg, billaahi du ma fi fanaan, waaye dëgg laa fi fekk." Kero ak léegi maag moom tàggoowuñ guddi ak bëccëg ngir li ma gis ci moom. Te boobu man daawuma génn, damay toog ndax gisuma woon lu ma xam ci jamono ji, jamono joo xam ne lu la waay wax maanaam nekkut ci moom. Bu may dox sax damay dem yàgg ñu naan ma: "Yow àddina dana la nax, ndax yow loo lu nit ñi wax nga defee ne dëgg la." Te man loolu laa gëm, damaa yaakaar ni doomu aadama du wax lu mu gëmut. Ko defee loolu nag laa àndeek sëñ bi ci dëgg rek. Boo gisee mu naan Alioune Seck saadixun bi yëpp, Yàlla yëgaluma ko sama bopp sax, man yëg naa ne rek doomu aadama warul wax sax lu du dëgg. Loolu laa yaakaar. Moo tax fi mu toll nii li ma ànd ak moom lépp dëgg kese, kese, kese. Doomu aadama nag bu yoroon ay milliards, man gisuma ko. Doomu aadama boo xamee ne bii bëri na xam-xamit, gisuma ko. Mu ragal Yàlla, man laa mën a ànd ak moom. Ragal Yàlla man la mën a ànd ak nit. Waaye su fekkee ne wecc na ragal Yàlla ak lu mu bëri bëri xam-xam, Yàlla xam ne ne amul solo ci man daal. Te loolu li may wax nii, sëriñ bi xam na ko bu baax a baax a baax, xam na ko bu baax moom sëñ bi. Loolu moo ñu boole. Waaye ñi ngi jéggalu nag ci kàddu yi ñuy wax lépp, dañu bëgg ngeen xam ne rek li ñu boole dëgg rek la. Moo tax ñu di àggale loolu. Di wax ne suñu kilifa yaa ngi nii ci sunu gannaaw, di sama najaay Ibrahima, mooy sama najaay, mi ngi nii toog. Abdou Kébé, Baye Abdou Kébé mi ngi ci sama waa Jolof yëpp, ñu ngi nii di samay kilifa. Waaye bu ma ñëwee dañ naan ma jëlal kàddu gi rek nga yóbbaale ñu. Kon nag loolu it ñu ngi ci sant Yàlla. Di leen xamal ne sëriñ bi, bu fekkee ne woon temps bi gudd na ba ma wax ci fin jaar, kenn ku ci nekk da ngay yéen a dëkk ak moom, waaye ñun ñoo xam moom kan mooy sëriñ bi. Lan ñaata ñaata daayira la taal ci biir Daara Jolof gee, kenn xamu nu mu toll. Daayira yu bëri ngi, 20 daayira ak juróom juróom ñoo nekk daara. 20 daayira ak juróom yépp, kenn ku ci nekk tey xam nga ne Samba moom mooy kan. Ndax fu mu dugg, fu mu taxaw, bala faa am 5 minute mbooloo wër ko, te ñu koy wër ñépp ñu bëgg Yàlla lay doon. Sëñ Samba, ku ko gis te bëgg dara ci Yàlla, foo jaar da nga ànd ak moom, ndax moom Yàlla yi neen la. Te it doo gis mu xeeb nit ci àdduna, parce que moom dafa jëfandikoo Yàlla. Yàlla moom xeebut, yéemut. Lu nit rëy rëy ak lu mu bëri la bëri, suñu Borom xanaa moo kenn du ko ko jaay. Bu dee xam-xam de su ko jaay. Moo tax Yàlla xeebut, yéemut. Te jukko Yàlla jooju moom ci jëmmi boppam, kenn ku nekk war nga jéem a jël ci jukko Yàlla ji. Mooy lan? Mooy xeeb ak yéem. Moom kum xas dal rek, maanaam sa julli des na, ndax dara yéemewut. Àddina bi da ngay gis koo xam ne kii àdduna ak li ci biiram mi ngi ko yor, mu xëy won ko fi gannaaw.
Te buy dem du yóbbu dara, bi muy ñëw indiwu dara, du yóbbu dara. Kon daal li yéeme rek mooy ragal Yàlla. Nan leen Yàlla defal ragal Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jéggulu ci kàddu yi nga xam ne buñ koy wax ci kanam ay boroom xam-xam, wax dëgg Yàlla duñ mën a wax bu baax sax, ndax xam nañ ne boroomi xam-xam a fi ne, mënuñoo wax wax ju jub. Ñu ngi jéggulu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ورضي الله عن شيخنا التجاني ومن لنا إليه وسيلة كاشف الهمم. أما بعد، mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man seen mbokk, jaam bu bëgg a doon taalibe Cheikhuna Tijaani, Omar Ngalla Ndoye moo leen di nuyu, di ñaan jotaay bi, yal na Yàlla def ko jotaay jaamu Yàlla bu mu nangu. Su ko nangoo, ñu ngi koy ñaan moom Mawlana tabarakahu wa taala, Yàlla na ko ful. Su ko fulee, ñu ngi koy ñaan moom tam Yàlla, Yàlla na ko def muy suñu addiyee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dellu tam di ñaan Yàlla ci barke yonent bi, mu yokk suñu cofeel Cheikhuna Tijaani, yokk suñu cofeel ci maam Seydi Hadji Malick ak njabootam ñëpp, incha Allahu taala, ak muxaddami tariixa yi yëpp. Tàggukatu yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, ndax ngeen mën ñu déglu sax tuuti. Dafa am yóbbante bu ma tax a jóg. Yóbbante bi nag, Cheikh Serigne Samba Touré mi ci gannaaw moo ko yóbbante. Ngeen xool kurus gi ma jox, ma sol ko, di ñaan Yàlla nag jële barke. Ñun ñëpp ñu bokk ko nag. Di wax ne sang bi dafa wax ne jamono ji ñu toll, dañu toll ci yaatal, yaatal ba mu yaatu. Ndax nabee tax, Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax sang bi ne nañu yaatal ci mbaaxam, ci yaatoom, ci jàmbaaram, ci fullam, waaye nag ak faydam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di siyaare ñëpp, di ballu ñëpp xaq, di ñaan ñu baxal ñu, Yàlla ñu Yàlla boole jégal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu kàddu gi nag, waaye sama kilifa, sama najaay, sama baay, tabarakallahu, muy Sëriñ Abdullahi Kebe. Yàlla dogal mu bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Siin ca Jolof. Ndax Seydi Alhaaji Malik radiyallahu taala anhu bari na fu mu jaar, bari na it fu mu dem. Tabarakallahu, waaye ba mu askale boppam fa mu dëkk, def na yaqulu alfaxru al abidu siini raajiyal xawfi maanihi lhasini. Mu ne Seydi Hadji Malick mu nga askane boppam dëkk bu ñuy wax Siin ca Jolof.
Fa maamam tëdd Demba Bunna Si, tabaarakallaahu, ak baayam bi ko meññ ak i bokkam ñépp nekk siin Jolof. Yàlla dogal ci bañ a guddal, ka fa nekk tey di sunu wajur waroon a jël kàddu gi na naa ko ko jotale, mooy Abdullahi Kebe. Xaddam nag ay bokkam tabaarakallaahu yëpp bàyyi ko Siin, ñii bàyyi ko Daara Jolof, ñii bàyyi ko Njaayeen Sa Penda, ñii bàyyi ko Ndaraame, ñii bàyyi ko tabaarakallaahu dund way yëpp ànd ak moom. Bu su tuddee ñenn rek mu yóbbaale ña sa des ñépp, ndax arab dafa ne asaaratu teg fii liman aqal. Mu ne mi ngi ànd ak soppeem di xaritam di wóllëreem di sama doom di sama jarbaat, muy Sëriñ Aliou Seck, di kenn di saadix, di kenn ku dëggu, di kenn ku baax, kenn koo xam ne Yàlla rek ko ñor. Tabarakallahu, ànd ak ay jigéenam, ay soxnaam ak i doomam ñépp, tabarakallahu, ànd ak moom dikki fii tey ci kan? Ci soppeem, ci xaritam, ci wëllëreem, muy Sëriñ Samba Touré. Ndajaay Abdou nee na bu ñëpp waxee di sant, Ndajaay Abdou nee na moom moo si war a jiitu,